Doy na waar. Comme ni ñu ko résumé rek, ni ko ci résumé mooy que dafa am ab rapport scientifique, ñu gis ay sociétés yoo xam ne certainement lim na ko ci koppar goo xam toll na ci 5 milliards ak lu teg, lu ñu ne génne nañ ko te amul justificatif. Loolu nag la enquêteurs yi bëgg a xam le pourquoi ñu génnee ko ak lan mooy firnde. Beneen bi aussi, je pense que ñuy wax opposition de sortie du territoire ak chef d'inculpation yi ñu teg ci moom, c'est des chefs d'inculpation ci juróom-benn yëpp wala juróom-ñett yëpp, c'est des chefs d'inculpation également yu doy waar. Ça tey Libération gën na précis, gën nañu wax concrètement lan la ñu toppee Wally ak ñi mu àndal. Mu doon aussi des accusations yoo xam ne bu ñu ko xeeb.
Matut a xeeb. Xam naa damay wax rek Jackson Kumba mii di wax naan waat na ci Yàlla ne bu ngeen ko jàppee da ngeen xam ne Wally état la, dëkk bi la ñuy taal. Gis ngeen lu mel nii, xeetu déclaration yu mel nii, boo yaakaaree ne xaw ma xaj na nga nekk bitim réew, mais moytu leen xeetu déclaration yu mel nii. Lu xew fii, damaa yaakaar ne justice moo soxla ay nit. Bala ñuy ñëw mbir mi xew, danga koy jàppe ni garab. Xam nga garab gii di meññ, dàttu garab nii tege. Garab gi mooy ki avocat am ne woon, ay avocat am ne woon, moom mu njëkk ne, njëkk naa wax ne lu rey mbuum dee ca tëkku moom Farba. Suñ ma jàppee nangam, ay avocat am ne buñ ko jàppee ñu bari danañ daanu. Farba ñu ko wax. Léegi Farba bu dee mooy garab gi nii ami wanqaas, benn wanqaas bi Tahirou Sarr, beneen wanqaas bi Amadou Sall. Pour l'instant ñoo jebbeegum ci wanqaas yi, maanaam ñaar la. Wanqaas yooyu nag dañuy ami xob. Tahirou Sarr ak i xobam doon dina Farba sax am nay xob xobaan, waaye mooy garab gi ci boppam. Léegi nag boo ñëwee ci wanqaasu Tahirou Sarr, xob yaay ñi nga fële, nga ñëw nag ci wanqaasu Amadou Sall, ñu wax la ne maanaam ci nag wi, maanaam 125 milliards yi, ci wanqaas boobu 5 milliards nangam pour l'instant. 5 milliards yooyu nag ñu lim juróom-ñaari nit, ay car, juróom-ñaari car yu ci nekk sax laay wax, maanaam tey wanqaas yi juróom-ñaari car yooyu am nañuy xob. Xob yi mooy société yi ñu leen waxal wala nangam nangam. Pour ci ñi nga xamee ne ñi ngi may déglu, noonu lañ ko mën a jàppe. Wanqaas boobu di Amadou Sall, ay caram da cee bokk li ñuy wax Lansar automobile ak yeneen société yi nga xamee ne moom la ñuy wax ba ci Wally Seck. Wanqaas yooyu bu ñu la ci tuddee, mën naa am yow li nga doon dox leer na. Wally daf ñu waxal moom ci boppam ne ab oto la, kon oto rek moo ko ci concerné. Su fekkee ne déglu nañ li muy wax, oto nag mettiwut. Oto bi waa ji ndax blanchiment d'argent la doon def, bokk na ci chef d'accusation yi nga xamee ne moom moo topp Amadou Sall. Léegi nag Wally dafa dugg ci biir. Léegi nag bu dee blanchiment d'argent la, man wax naa ko fii, nee naa man mën naa xaritoog yow di def blanchiment d'argent, fexe ba nga dugg ci saa nga xam ko. Léegi nag une fois ñu xam ne yow mii lii ñu def kat kóolute moo tax, mooy comme kaawu Mame Ndiaye Savon ak ci affaire Kocc bi coow li bare bi muy wax laa ne ko na dem wuti avocat, parce que parfois am na fu nit di toll, bu dee yow li ñu lay topp am avocat moo la gën a arrangé que nga topp di wax wala nit ñi di tontonte wala naam, ndax mën ngaa tontu ba wax ba to wax loo xam ne say avocat dana gën a dis ci ñoom. Bañ ko waxee dama ne leen Kocc mën naa nax ku ne, ndax am na njabootam sax ñu xamul woon bu fekkee ne mooy Kocc. Lii it fii noonu la demee. Kon bu fekkee ne dara xewut, jarul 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 tàggoo ak sa saw. Léegi nag Wally dafa ñëw nañu oto ne doomu président ku liquide la, mënoon na maa jël chèque, bëgg lu leer moo tax, mënoon na maa jël xaalis, bëgg lu leer moo tax ma ne ko ma ne chèque. Foofu mi ngi justifié, qui justifie j'accuse. Man bu taxawoon tey ma ne ah man sax de nangam laa ko jaay, mu fay ma sec, lii laa séq ak moom. Waaye dafa dem ba ci biir ne doomu président nag ku liquide la, ku nangam ak na, waaye bi mu may fay pour nangam bëgg lu leer wala nangam sax jëluma sax nangam nangam. Kon yow maanaam ci jamono boobu ndax yow amoo woon xel yaar ne Amadou Sall mi lay jox mbir mi jubut ba tax nga jàpp ñàkk ko wóolu pour nangam. Damay wax rek pour li nga xam ne moom lay justifier.
Pour man dama jàpp ne Wally déjà dafa mal communiqué. Ñi ko wër dimbale wuñ ko, parce que parfois deyal ma torox yi nga xam ne jàpp nañu ne seen nangam ak nangam, ak ñi nga xam ne ay fans lañ bëgg. Bëgg nag émotion lay indi, te émotion dama koy faral di wax ne xol du jàngat. Na nit ñi di moytu di wax ci émotion, que ça soit nga bëgg wala nga ñàkk a bëgg. Léegi nag su ma ñëwee ci mbir mi, nga xam ne li Amadou Sall doxal ba mu yegg si foofu, blanchiment d'argent la ñu wax. Blanchiment d'argent, wax naa ko, répété waat ko, répété waat ko. Dafa am secteur yoo xam ne fa nga mën a blanchir xaalis. Fii ci Sénégal, ku taxaw baaxoo nañ lu ñu baaxoowul feneen, muy artiste taxaw di wax, wala Afrique sax la wax, Sénégal ak Mali ak dëkk yi ay Guinée sax ñoo gën a bari loolu. Maanaam nga xam ne artiste bi, man du ma gis ne day way, ma ñëw jënd place, jënd billet wu cher, waaye du ma ca yem, damay yem jóg di ko battre. Battre boobu dañ koo nangu, dafa bokk ci suñ culture, dañ ko nangu. Mu ngi mel ni rek sëriñ bi ñu koy jox àddiya, dañ ko nangu. Maanaam psychologiquement parlant, nitu Sénégal dafa nangu loolu. Léegi nag kooku dafay bokk ci li nga xam ne bu demee banque, banque boo fay dugal xaalis, am na somme yoo xam ne par exemple à partir de 5 millions wala lu ko ëpp, soo ko fay dugal, nga doon ñenn nit ñi, soo fay dugal xaalis, nekkoo commerçant bu ñu xamee di kii ay milliards wala nangam nangam ak yooyu. Commerçant bi li tax mu mën a jaay ceeb ba noppi dem dugal xaalis, kenn du ne ko laaj ko justification, parce que dañu xam ne day jaay ceeb. Artiste bi di way, bu demee tëgg soirée samedi ba xëy dem yóbbu 20 millions wala 10 millions, bu dee ci ñenn ñi, am na ñoo xam ne bu dee ku mel ni Wally Seck bu ko yóbboo kenn du ne déet, loolu luy justifier xaalis la. Am na koo xam ne waykat boo xam ne bu yóbbu woon 1 million képp, parce que siiwut Wally Bambey tey su jékki-jékki woon dem yóbbu 1 million ci banque wala 5 millions dem di ko denc ci compte am, dañ koy laaj justification. Te alors que bu dee Wally mii mën naa ëpp 10 millions, mën naa ëpp nag. Lu tax loolu mooy parce que foofu nga toll. Li may wax ne dama koy jël comme exemple, waxuma pour charger nit ki wala pour nangam nag. Dafa am ñoo xam ne suñu demoon am nañ lu ñu justifier la ñuy dugal, justification lañ lay laaj. Man mii am na sama compte boo xam ne dem jël fa xaalis rek laa wax, am na jamono man pour ma jël xaalis te somme bu minime la, loolu xamoon naa li tax, xamoon naa li tax muy demee noonu. Dañ ma doon laaj justification parce que xamoon naa ne ci jamono boobu am na lu ñuy xool, peut-être que bon ñi ngi wut ñu toppee ay force spéciale ak ay force nangam nangam. Jamono yooyu laa commencé, su ma demee di laaj benn somme yi, dañ ma doon laaj justification. Mën naa la wax sama banque, bu ma paree mën naa la ko wax, mais damaa xam ba ca fii nag li tax bu dee artiste bi, yenn artistes yi wala yenn borom doole yi duñ leen laaj justification, mooy tax man su ma doon def la blanchiment d'argent, fa sama xel di dem mooy li la Omar wax démb: ku yor lem borom suukar nga koy dénk. Yaa ngi jëli li may wax? Kuy yor lem boo koy dénk borom suukar nga koy jëli. Xam nga tey man ma bëgg a mooy kan laa gën a yeb ci Sénégal? Serigne Mboup. Man su ma ñëwoon di def blanchiment d'argent, def affaire ak Serigne Mboup, fexe ba dugal ko ci, bu ko nangoo mooy li gën a am solo ci man. Su ko nanguwut, ma fexe ba mu nangu ko sans lu mu yëg, moom mooy li gën a am solo ci man. Léegi lan ngay dégg foofu? Wally nee na oto la rek, kon mettiwut. Damay ragal nag mu weesu oto. Léegi liy tax sa xel di ñaaw ci mu weesu oto wala mu weesu leneen ak leneen, Wally fu mu nekk bi muy def loolu?
Bitim réew.
Bitim réew, waa. Léegi lii ñu wax fii lan la? Interdit sortie du territoire.
Opposition de sortie.
Opposition de sortie du territoire. Kon dem na, génn na. Léegi nga ne man du ma Demba, du ma Sàmba. Ah mais looloo tax doo Demba doo Sàmba. Est-ce que du looloo tax kon Amadou Sall mën a xaritoog yow, man ko mën a seq kenn doo Demba doo Sàmba, nga xam ne kii mu ngi fi, nga ne coow li dafa bari. Man leen rek laa bëgg ci fee, laa bëgg ñu taxaw lu factuel. Mooy Wally 2 semaines yi, ndax dégg nga coowu Wally Bamba? 2 semaines yi ñu génn, dégg nga ci coowu Wally bu dul samedi?
Non, non.
Weer wi, est-ce que dégg nga ci coowu Wally bu dul samedi? 2 weer yi, est-ce que dégg nga ci coowu Wally ci lii lu dul samedi bii passé? Pourtant boo remonté jàpp 4 weer ca nga doon dégg coow li jëm kaw, mooy jamono yooyu bi ñuy jàpp Dansar, Jàpp Abdou Karim Mbàkke, sëñ Abdou Karim, jàpp Soxna sa Njaay. Soxna sa Njaay pourtant moo gën a mettile ci lu nga xam ne moom la ay mbokkam teg ci taabal ji. Dañu ne ab société la ubbi woon, rakkam mooy xaritu Amadou Sall. Bi rakkam nekkee xaritu Amadou Sall, ñu tegoon benn société, mujj nañ tëj société bi, nga xam ne liggéeyatu, société bu tëjee ne. Waaye moom ci ay mbir, ay transaction yoo xam ne nii dañ ci def turam. Xam nga kooku lay wim la jox tey, mën nga koo nangu que mën nga koo bañ a nangu, mais yoona koy wane. Parce que bu fekkee ne loolu soxna soosu wax ne kiyam la, saa yu ñu daan dem banque, banquier yi ñi doon fay chèque yi wala ñi gérer compte bi sax laa, parce que bu xaalis dee génn dinañ ko wax. Suñ ko waxee ne ko ndax mas ngaa gis kii, signature am mën nañ ko teg, même bu dee dañoo imiter signature am, bu ñu gam-gamlee signature mën naa waroo. Mais bu ñu continuer xóotal laaj bi, mën nañu ne ndax kii daan na ñëw société bi nga ubbi ci turam, ndax dem ci notaire bi ne ko ndax kii toogoon na sa kanam bi muy ubbi société bi. Bu dee loolu du dëgg, amul, mënu notaire bi loolu amul, ñu enquête ko xam ne amul. Bu boobaa notaire bi mën naa dugg, soxna si moom mucc. Kon mbir mi préparer sa ay nit amul benn problème. Bu fekkee ne da ngeen a bëgg a gat sa gat sa comme li waa ji wax nii ba di ñu woo xaw ma Jacob Kumba, ah, xamal naa la ñaar de. Bu dee waale état la garaawut fii de, kum neex nga bëgg ku la neex, kum neex ñu koy woo ci yoon, nga taxaw ne buñ ko woo, mais assumer conséquences yi. Ndax man ngeen a assumer conséquences yi comme li fi xewoon ci coowal Ousmane Sonko ak état bi. En tout cas waa Ousmane Sonko de du gisuma ci ñuy roosal seeni tuñ, gisuma ci ñuy ay boy yu xeere laa ci gisoon mën a affronter gars yi. Man nag damaa jàpp ne yenn yi sax day xaw a niru leneen, day nekk mokke. Waaye daal li may wax rek mooy foofu ñu bàyyi menace beeg ak di jéem a wax. En tout cas ful lay défendre benn affaire ba mu jaral dee, dafa am lu ko mën a justifier. Li may wax waa ji waale, loolu moom conseil la, mu dégg wala mu bañ a dégg wala ñeneen ak ñeneen. En tout cas li ci des na ko bàyyi ay avocat. Dégg naa kii bi nu mu tuddati, kii dañuy def conférence de presse sànq ak yooyu, waaye man mën naa koo rafetlu que mu ñëw doon conférence de presse boo xam ne day dalal wëlbati ko ak yooyu. Loolu laa leen di conseillé. Man déconseillé wu ma leen ñu def conférence de presse, mais conférence de presse, mais na am communication bu mën a réparer li fi xew. Déclaration boobu déclaration catastrophique la.